Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi ñuy seetaan ak ñu ñuy teewlu fu waaye ma ne ñu ngi leen di nuyu, nuyu islam ba gën a tedd, leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ci waxtu wu tedd wii ak ci bis bu sell bi ak ci weeru tedd wi ñu nekk di shahru ramadanil mubarak, Yàlla nangul ñu suñuy jëf ak suñuy woor ak suñuy taxawaay. Di nag ziyaar bu baax tey nuyu Sayid Muntaqa xafisahu llahu wa raahu wa ayadahu, di alxalifatul aam li tariqa al muridiya, di ko ziyaar te di ko ñaanal Yàlla ak wér ak fan wu gudd. Waaye tamit di nuyu di ziyaar Sayid Omar Bousso, xalifa Sëriñ Mbàkke Bousso bi nga xamante ne nii fii ci am pencam di Gédé Bousso la ñuy defee waxtaan yu am solo yi nga xamante ne nii daayira bi di Sulamul Wusul, di daayira bi nga xam ne moo lëkkale njabootu Sëriñ Mbàkke Bousso te ñu baaxoo taxawee activité yu mel nii ci weeru koor ak lépp loo xamante ne nii soxal na diine ji. Kon ñu ngi nuyu Sëriñ Omar bu baax, di ko ziyaar, di ko ñaan Yàlla subhaanahu wa taala as-sihhata wal aafiya wa tuul al umr wal baraka. Waaye tamit kon bu ngeen gisee jataay bi ñu ànd kook alxadimiya comme kal aada, comme niñ ko baaxoo saa su weeru koor teroo, ajjuma yi nga xamante ni mooy ajjuma yi weeru koor yépp rek ñu koy dundal di waxtaane diine ak lu soxal njaboot gi ak lépp loo xamante ni dina delloo si nit ñi ci Yàlla subhaanahu wa taala, waaye man nee rek ci siraatul mustaqim. Muy ay activités yu am solo yoo xamante ni daayira Sulamul Wusul yàgg na koo taxawee. Tey jii nag ñu am mbégte lool di dalal kenn ci kàngami daayira bi di Sëriñ Seexuna Buso moom Sëriñ Siidi Buso Mawlaaya, mu nar koo ànd ak ñun defal ñu waxtaan wu am solo woo xamante ne nii mbokk yi dañ ko gis ci kanam. Kon nag ci turu daayira Sulamul Wusul, rawatina lajna thaqaafiya, mooy commission bi nga xam ne moo yor wàllu culturel bi ca Sëriñ Hamad Buso jiite ko, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Sëriñ Seexuna nag yaakaar naa fii ci jotaay bi duñ ko fi xamle, ndax ku ne xam na ko ci ay activité am, waaye ci ak xam-xamam, waaye ci ak taxawaayam bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni mooy turaas, mooy héritage bi nga xam ne moom la fi mag ñi baax ñi bàyyi, rawatina turaasu Seex Mbàkke Buso, muy turaas boo xamante ne bu mat a dundal la. Waaye moom mi ngi ci def jéego yu am solo ànd kook daayira bi. Bi set ñu gis ay activités yu am solo yoo xamante ni mi ngi koy taxawee ci lépp loo xamante ne nii dina dundal turaas bi, moo xam ci téere yi nga xam ne Sëriñ Mbàkke daf fee bàyyi ñu koy taxqiiq la, moo xam ci yeneen mbir la, moo xam ci activité xam-xam yi la. Kon Sëriñ Seexuna mi nga xamante ni moom moo nar a ànd ak ñun jotaay bi tey, di doomi Sëriñ Siidi Buso moom Sëriñ Mulaay moom Sëriñ Mbàkke Buso, nar a def ak ñun waxtaan wu am solo nag woo xamante ne nii mi ngi aju ci li ñu nekk nii rek, muy weeru koor. Weeru koor nag day weer woo xamante ne nii shahrul xayri wal baraka la, mooy weeru yiw ak barke. Muy weer woo xamante ne nii mawsimul xayraat la, mooy jamono la jox ne bu ñëwee rek lépp aw yiw la. Kon nag ñu ubbee ko àjjuma ji njëkk, bëggoon Sëñ Seexuna waxtaanal ñu ci li ñuy wax inaayatu salaf as-saalih bi shahri ramadan, mooy gaa yu baax yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, ni koy dalee ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jaar ca saxaaba yi ak taabi'uuna yi ba egsi ci Sëriñ Tuubaa, mooy gaa yu baax yi fi jaar yépp rek, naka lañ daan dundale weeru koor ak fan la leen weeru koor tolloon ak yan doxalin lañ amoon ci weeru koor. Loolu nag ñu bëggoon mu nekk ab soññee rek ci njaboot gi, ñu xam ni la gaa yi daa wax rek naan ki perte dëgg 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 mooy ki weeru koor dugg ba génn ca mangul aw yiw, ndax loo xamante ni dañu ci fulal say jëf, waxtu yépp nekk waxtu mubaarak. Waaye ku ne xam na ni salafu saalix moom kon amoon nañ taxawaay bu baax a baax ci weeru koor. Weeru koor nag nit ñi dañ cey wuute lool. Am na ñoo xamante ni dañ ci def lu bari ci aw yiw, di ci di màng ay xéewal. Am na ñoo xam ne dañ cey gàttañlu. Am ñoo xamante ni tamit xàmmee wuñ weeru koor ak lu dul weeru koor, wal iyaasu billah. Waaye am koo xam ne tamit daanaka li ko ñor ci weeru koor rek mooy xeeti xéewal yi ak li nga xam ne mooy lekk ak naan, comme ni ko Sëriñ Tuubaa misaale ci téeréem yi. Waaye nekk te am na beneen bu'du, beneen dimension bu kawe Boo xamante ni mu nekk na ci weeru koor, te mooy ay jeexiital yu am solo yoo xamante ne nii soo ko taxawee na nga ko war a taxawee, dina màcc ci wàcc ci sa kaw, waaye tamit dina la defar, waaye tamit dina soppi sa suluk. Kon bu ñu xool salafu saalih radiyallahu anhum, amoon nañ taxawaay bu am solo lool ci weeru koor. Bu ma ci doon jël misaal rek bala maa jox suñu Seexuna, ku mel ni al imaamu Malik bi nga xamante ni nii mooy imaamu daaril hijra, di kenn ci ñi nga xam ne mooy borom ngir yi, ñeenti ngir yi nga xam ne moom la ñuy sukkandiku ci suñu diine, te ñoom muy am ngiram lañu tënku ñun waa Sénégal. Nekkoon na koo xam ne li muy bëgg-bëgg xam-xam ak lim koy yittewoo lépp lépp lépp, su weeru koor musaa jot day tëj daaraam. Jàngale gi mu doon def, nga xamante amoon ab xalqa, mooy ab kuréel boo xam ne ci jàngale xam-xam ak xadiis, mu ñor ko lool, dara mënut a tax mu ba ko. Waaye imaamu Malik su weeru koor musaa jot day dagg ay activité yooyu mooy jàngale ma, day bër maanaam ngir maanaam yittewoo xam-xam, yittewoo weeru koor, yittewoo alxuraanul karim. Ñu bari ci salafu saalix nekkoon ñoo xamante ni bu weeru koor jotee lépp loo xam ne dañ ko daa def dañ koy teg fële, daal di jublu ci weeru koor. Mën nañ cee jël ay misaal yu baree bari yoo xamante ne nii suñu Cheikh naa dañ ñëw ak ñun. Kon loolu nekk na ku mel ni imaamul Buxaari radiyallahu anhu mi nga xam ne moo ñu andil xadis yi ñuy jariñoo, muy xadis yu bari. Su weeru koor musaa jot, maanaam daana li ñuy wax xatma, mooy daana jàng alxuraan ba mu mat sëkk ci bëccëg bi kese. Bépp bëccëg weeru koor daana ca def xatma. Ay misaalam yu baree bari am na. Ku mel ni Saïd ibnu Jubayr daana ko def ci ñaari guddi yu ne. Ku mel ni Zubayd al-Yaami daana ko def moom tamit bu weeru koor jotee mu dajale mbooleem ay àndandoom ak mbokkam ni la ñooy jàng alxuraan. Ku mel ni Walid ibnu Abdul Malik daana jàng alxuraan ci ñetti guddi. Maanaam daal ñu wuute lañ ñoom salaf si, waaye li ci ëpp solo kon li ci gën a ràññeeku mooy shahrul quraan. Ñoom dañ daa fexe ba alxuraan moom daal ko wàcce ay yoon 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 ci weeru koor. Ñenn ñi di ko def ci benn bis, ñenn ñi di ko def ci ay bis yu wuute, ñenn ñi di ko def ci ay bis yu xaw a takku, waaye balaa weeru koor wi jeex daal dañ fexe ba alxuraan moom den ko yittewoo lool. Loolu nag yaakaar naa moo royaatal ci njaboot gi, ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ku ne xam ne ni dëkkam bi am na taxawaay bu muy wane ci weeru koor. Gédé Buso gi benn misaal la ci, ak fi nga xam ne mooy penc Sëriñ Tuubaa yi radiyallaahu anhu, fépp ñu fay dundal weer wi ci jàng alxuraan ak di ko tafsir ak di yee nit ñi ci diine. Kon Sëriñ Cheikhouna, thème baa ngi noonu, mooy yittewoo gi nga xam ne salafu saalix mooy gaa yu baax yi daanañ ko toppatoo, daanañ koy sonne weeru koor ak lañ ci daa def ngi ak soññ gi ñu daa soññ seen njaboot, ak nañ lañ daa gàttandoo weeru koor, ak nañu ci daa doxalee ba nga xamante ne nii dina nekk loo xam ne leçon la doon, ñu mën koo jariñoo, mën koo baaxee mbokk yi. Kon kàddu googu ak Sëriñ Cheikhouna.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa zurriyatihi ajmain. Jërëjëf sëriñ Serif, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax te di la siyaare te di la sant te di la gërëm ci ubbite gu am solo gi nga xamante ne si def nga ko, nga xam ne mën na maa wax ne muqaddima bi wala taqdim bi teg nañu ci aw yoon woo xamante ne si danañu dimbali bu baax a baax ba liñ bëgg a wax Yàlla def ñu xam ko bu baax a baax. Waaye comme ni nga ko waxee rek, waxtaan wi dikk na ci waxtoom, ndax boo seetee ginnaaw bis bi ñu toll mooy bis yi njëkk ci Ramadan ci la bokk, mooy ajuma ji ci jiitu. Yaakaar naa ne fexe ba waxtaan ci Ramadan ak gaa yu baax yi nañ ko daan dundale lu ama am solo la doon, loo xamante ne si kat dana mat a bàyyi xel lool. Dana ci am solo lool. Comme nag ni nga ko waxee rek, dañ ko tàmbalee ci jamono yu njëkk ya ba ci jamono ji ñu toll rek, xaj na ba lu yàggut lool, comme jamono yu Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu. Boo seetee ku nekk xam na ne Ramadan moom saa su jegee rek yiw yi day dikk, barke yi dikk, jëf yu rafet yëpp dikk. Su boobaa nag li war mooy ñu jublu ci Yàlla subhaanahu wa taala, ci jaamu ko ci loo xamante ne si da ko waral ci ñun, wala loo xamante ne si nee na ay coobarew rek la. Nit ñi nag ñoom dañuy wuute ci Ramadan. Am na ñoo xamante ne si dañuy bari lu ñuy Jaamu Yàlla. Am ñoo xamante ne si dañuy sellal ci topp Yàlla yi. Am ñoo xamante ne si dañuy néewal ci jaamu Yàlla. Am na ñoo xamante ne si Ramadan bu dikkee wuutewut ak lu dul Ramadan nekk fi. Am na ñoo xamante ne si leen ci neex rek xañ na mooy ñu soppi lañ daan togge ak lañ daan naane rek. Am ñoo xamante ne si nag ñoom dañuy tàmbali di waaj Ramadan saa su weesoo ban Ramadan dikk rek. Kon loolu lépp am na. Waaye suñ xamee gaa yu baax yi niñ daan taxawee ci Ramadan, danañu dimbali bañ xam ana lan lañ ci war a taxawee. Comme noonu nga ko junjee, Alxuraanul Karim moom am na ci ab cër lool ci ñoom niñ ko daan waajale, ndax li ko waral mooy weeram. Sun Borom moo ne: shahru ramadan allazi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Moo tax ñoom ñooñu nga xam ne ñoo jiitu woon, nga xam ne ñoo daan dund ci 300 at ya njëkk, te ña ci njëkk di saxaaba yi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ña ci topp di taabixiin ya, seeni mbir ak seeni jëf yëpp neen dañ koy jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi doonoon koo xamante ne si ab tab la, nangoo joxe aw ñam lool, bari lu muy jàng alxuraan, di taxaw guddi, bañ naan ay ñaari tànkam da daan xar ak yu dul yooyu ci ay jaamu Yàlla yoo xam ne daana ko def. Waaye ànd ak loolu li muy tar tar, ñëpp dëppoo nañ ci ne kat da ko daan ful bu Ramadan dikkee ba mu ëpp li mu jaamu Yàlla ëpp ci Ramadan lu dul Ramadan. Gaa yi dikkoon ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi daal koy topp ci loolu, wéy ca topp jéegoom yooyu noonu. Moo tax gaa yi jiitu woon kon am nañ ay axwaal yu bare bare ci Ramadan yu bokkut ak seen ay mbir yu dul yi daan am ci lu dul Ramadan ci weer yi. Yaa ngi koy junj léegi, ki nga xam ne moom lañ topp am ngiram muy imam Malik ibnu Anas radiyallahu anhu, wax nañ ne kat ay leçon yi mu daan joxe ci jàkk yi Madinatul Munawwara ji dawut dog mukk. Waaye ànd ak loolu bu sahru Ramadan dikkee nag day bàyyi jàngale, nekk ci alquranul karim rek. Nga xam ne nee nañ bu weer wi dikkee day daw xadiis, ci niñ ko mën a waxe du ko jege, daal di bàyyee toog ak ñooñ xam-xam. Waaye ni muy def kay mooy day dëgmal rek di jàng alquranul karim ci kaamin bi. Nee nañ moom noonu la daan jaamoo Yàlla, te loolu ku ne xam na ne yéen jiitu yi ñu tudd yëpp ay jaamu Yàlla la, waaye imam Malik moom noonu la daan def radiyallahu anhu. Kon defe naa ne loolu ba ci fiq nii booy jàng sax da nga gis ñu ne lixtikaaf bëgguñ boo ko dee def nga nekk ci jàkka ji di fa liit ay téere wala nga fay jàngale alxuraan wala nga fay jàngale xam-xam, te yooyu yëpp yu baax lañ lool bu dul Ramadan. Waaye bu Ramadan dikkee dañu bëgg nga tarkiis ci alxuraanul karim rek. Kon loolu moo tax imam Malik daan def noonu. Ba fii ci Touba am na jàngalekat yu mag yoo xamante ne si nekkoon nañ fi, waaye seeni daara ci xam-xam dañ ko bi weeru koor. Loolu lépp nag màggaayu weeru rek moo tax. Sëñ Sërif junñu na ko léegi, Sufyaanu Thawri moom bu Ramadan masaana jot mboolem xeeti jaamu Yàlla yëpp da koy bàyyi, daal di dëgmal ci liir alquranul karim kese. Al Buxaari mi nga xam ne moom téere bi ñu xam muy Saxiixul Buxaari, moom wax nañu sax bis bi Yàlla sàkk daana wàcce ab kaamin ci weeru Ramadan. Am na ñoo xamante ne si tarawih yi ñuy def ñoom bu doon tey jii bu doon ñoom la ba tey fii ne wàcce nañ benn kaamin, ndax wax nañ ne ñetti fan yu ne daan nañ wàcce benn. Kon loolu lu yéeme yéeme la. Am na ci ñoo xamante ne si bu Ramadan masaana jot sax dañuy dikk daal di dajale seeni mbooloo yépp, ñi wër leen ñi wax ci alquran rek. Ba am na ku ñuy wax Alwalid ibnu Abdul Malik, nee nañ ñetti fan yu nekk daana wàcce ab kaamin ci alquran ci Ramadan. Bu weeru jeexee muy 17 ci kaamin mel na moom. Kon loolu lu am solo la. Am na ku ñu daan wax Xataada, moom juróom-ñaari guddi yi ci la daan jàng alquranul karim. Waaye bu Ramadan amut, waaye bu Ramadan amee nag mu daat koy yokku ba mu doon ñett kese. Suñ demee ba nga xamante ne si fukk yi mujj ci weeru koor bi dikk na, mu def bis bi Yàlla sàkk mu wàcc ci ab kaamin. Bu dee ku mel ne alimaamu Shafii radiyallahu anhu, moom it wax nañ ne sën Ramadan daana ci wàcce 60 kaamin. Kon loolu boo ko déggee mooy day mel ne guddi gu jot kon mu jàng ko ci ñaari yoon, wala guddi gi mu jàng benn, bëccëg gi mu jàng benn. Kon loolu it Ramadan moo ko waral. Léegi nag bu ñu dee seet gaa yu baax yooyu noonu, da nga xam ne kon ñoom niñ ko daan waajale ëpp na.
Ki ndax Ibnu Asakir yi nee nañ Ramadan moom it bis bu Yàlla sàkk daana wàcce ab kaamin. Te it nee nañ lépp da ko daan intikaaf ci jaamiu Dimashq ba tey. Ki ñuy wax Ibnu Rajab al Hanbali bi muy wax ci yu demee noonu, dëgg la wax na ne sax tere nañ ko jàng alquran lu gën a néew 3 fan, ndax mën naa am doo ko mën a seetantal. Waaye nee na bu dee ramadaana moom jëmmi jàngi rek alquran bokk na ci niñ koy taxatife al mutahabadu bi tilawatihi, niñ koy jàngi rek nañ ci jaamu Yàlla. Moo tax mënees na koo jàng ci lu néew 3 fan moom alquran karim. Kon gaa yu baax yi loolu bokk na ci li nga xamante ne si noonu lañ daan jëfandikoo ci ramadaan, noonu lañ daan def. Waaye nag ci suñu jamono ñun mën na maa wax ne gis nañ ne xaj na bokk na ci càggante gi nga xam ne dañ ko sàggan ñun ci ramadaan, yii di xew muy théâtre yeeg film yeeg yu demee noonu, nga xam ne léegi ci ramadaan sax lañ ko gën a jagleel. Nga xam ne léegi artistes yu mag yëpp dañuy jouer ay film naan bu ramadaan dikkee lañ koy teg. Loolu nag tax na nit ñi ñi ngi bàyyi yiñ daan def ci ramadaan, waaye di jëf yoo xamante ne si xañ na dañ koy tudde dàq koor wala di ko wéttali ko guddi gi ak yu demee noonu. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ne si kon baaxut. Te am na xadis boo xamante ne si kat bu wér la, yonent bi wax ne nit ki Yàlla soxlawut ak xiifam ak naanam ak yu dem ñàkk a lekkam ak ñàkk naanam kese, waaye koor daa am nañ koy defee. Te Sëñ Tuubaa yi waxoon na ko, li mu wax ne isruba saa'imin ma al jamaa, maanaam balaa na koo xamante ne si wóor na ànd ak mbooloo mi waaye amu ca dara lu dul ab xiif. Kon loolu moo tax mu mat di moytu lool. Waaw, mu ne Jibril it daana daje ak moom alayhi salaam ci at mu jot ci Ramadan ba Ramadan génn. Maanaam li mu jublu mooy yàggaayu weer wépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam day daje ak Jibril ba weeru dem. Kon ñu bare bare bu Ramadan dikkee lépp lu ñu masaane nekk seeni métier lépp dañ koy arrêté. Moo tax ñu bëggoon nit ñu baax ñi sax seen topp ñu di ko yokk ngir ñu demee noonu. Ba fii may waxee yow am na ci réewi lislaam yi ñuy proposé vacances yi nga xam ne moom la ñuy def, nga xam ne at mu jot ñu may la weer, yow sa vacances nga def ko Ramadan. Nga xam ne dañoo tabe woon naka jekk dañ koo sàkku mu yokk, ku tabe wutoon nag kenn waxaale wu ko, dañ koo sàkku ci moom mu def ko. Moo tax Ibnu Umar radiyallahu anhuma moom daf daan woor, waaye daawut nangoo dog lu dul ak miskin yi. Day dikk ci jàkka ji di julli, su noppee daal di dem këram ànd ak mbooloo moo xamante ne si kenn amu ca dara. Su fekkente ne waa këram dañuy jéem a siis ñooñee ak di leen tere, mu daal di bañ a reer, wan leen mbir ma fa mu ko toll. Bu fekkente ne daa nekk ci aw ñam, nit daal di dikk di sàkku ak lekk, su boobaa moom lam am ca ñam woo lépp la koy jox, mel ne bool bu ñu ko tibbal wala dara. Kon loolu lépp nag dañuy wax nit ñu baax ñi niñ fonk woon lele ak joxe ci weeru koor rek. Ci weeru koor kese it lañ nangoo li ñuy wax mawaidu Rahman, muy ndab yi nga xam ne dañ koy teg ci barab yi Yàlla yi, jàkka yeeg yu demee noonu, te réew yu bari di ko def. Ci koor rek lañ nangoo yow loolu woo ci ba pare nga dem di ca bokk, ndax lépp lu ñuy jox ay fuqaraaw comme lu mel ne ay asaka ak yu demee noonu, wala muddum koor wala yu demee noonu yëpp, ñi ko yeyoo dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne dañ ko aajowoo. Waaye ci ndimbali koor rek lu ñuy def ci jàkka wala yu demee noonu, loolu dong ci lañ nangu fuqaraaw yi ñoom ñoo ci gën a yay. Waaye bu fekkee nit dikk ne dugg ci te kat du ko faqiir, ñi jéggal ko loolu mu dikk lekk ca, ndax dañoo wax ne ëpp na koor, ëpp na aajowoo gi dong, nekkul na aajowoo gi kese moo tax, waaye daa am yeneen xikam yu ca nekk yoo xamante ne si ba tey ma ngi ci. Bokk na ca woyof comme noonu Ibnu Ahmad laan def, nga xam ne ñoom rek la daan bokkal muy miskin yi. Loolu dajee bokk ba tey wàcce gi nit ki wàcce boppam te fekk aajowoowu ko sax. Kon loolu day wane ne joxe aw ñam ci sahru Ramadan solo si nga xamante ne si am na ko. Moo tax lu demee ne ndogu yi ñuy def di ko def ci jumaa yi, di ko def ci conférence yi ci Ramadan, lépp lu ci waay mën a financer rek nekkul ne mënees na koo jàppe muy ak yàq wala ak ëppal wala dara, waaye lépp di dugg ci biir ahamiyatu al iftaar, mooy njariñ li nga xamante ne si dogal nit am na ko ab jullit ci koor. Foofu lay dugg, waaye duggul ci yàq. Moo xam ñañ koy jox am nañ luñ dogee seen kër wala amuñ ko, ndax bu du dara rek ngir mi ñu bokk di ngirum imam Malik muxtaarum timis lum gàttal la. Loolu tax na ñu baree bari mënuñoo julli si timis, ñu bari bari suñu julli si timis duñ mën lu bari, ndax fekk na leen ñu sonn. Def googu ñu koy defee ca jàkka ja nag, te Muxtaar ma du raw, julli ga du raw te nit ñi dog nañ, loolu dong bu toon dara mu jar ko, waxuma la ak leneen. Kon moo tax Abul Abbas Hashim ibn al Qasim bokk na ci xulafaa u dawla al abbasiya, nee na dafa doonoon koo xamante ne si maanaam bu ndog jotee day bëgg mboolem li nga xamante ne si dogu yi buur yi daan def moom lay bokkaale ak ñi nga xamante ne si nee na amuñ dara, noonu la daan def moom. Kon loolu lu am solo la, lu mat a bàyyi la. Kon nag war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax, joxe aw ñam ak joxe aw naan ci shahru ramadan. Bokk na ci li nga xam ne xaj na ma nees na ko jàpp it ci makaana bi nga xamante ne si shahru ramadan am na ko ci gaa yu baax ya, mooy boo seeti seeni jëf ak seeni mbir yëpp, maanaam day mel ne day dikk rek di firi shahru ramadan. Moo tax Seydina Umar mi nga xam ne ab xalifa la woon daf daan wax bu ramadan dikkee mu naan marhaban bi mutahhirina min adh-dhunub, loolu mooy maa ngi dalal gan gi nga xamante ne si moom moo ñuy laabal ci bàkkaar yi. Seydina Ali it daana wax naan képp koo xamante ne si yitteem mooy loo xam ne day dugg ci biiram kese, nee na xiimaam valeur am mooy la nga xam ne day génn ci moom rek, du dara. Kon maanaam li mu bëgg a wax nekkul ne biir kese moom lañ ci fonk, waaye Ramadan jaamu Yàlla la goo xamante ne si gu màgg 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 la. Am na koo xamante ne si ci gaa yu baax yi bi mu demee ba màgge dañ ne ko kat yow da ngaa màgge lool te weer woor dalay doye dal. Mu ne waaye nag dama koy préparé tukki bu sori mu yomal xiyaam, te nee na muñ ci topp Yàlla subhaanahu wa taala nee na moo gën a doyadi, moo gën a yomb maanaam muñ ci mbugalam. Mu ne jëlee nañ ci Naafi ba tey mi nga xam ne mu jëlee ci Ibnu Omar radiyallahu anhuma, mu ne mësuma regg mukk depuis ba nga xamante ne si nee na tuub naa. Ñu jëlee ci ku ñuy wax Suleymaan ba tey ad-Daaraani, mu ne su ma bëggee aajo jenn aajo ci aajo àddina ak al soo bëggee aajo ci aajo àddina yi ak alaxira, nee na bul lekk, ne lekk gu bari, ndax nee na lekk gu bari day changé am xel. Loolu lépp nag ñoom li tax ñi di ko wax rek bëgg a tàmbali nit ñi ñi nangoo bokk surtout ci weeru Ramadan, ak donte lañ am doyu leen, waxuma laa nag bu leen doyee. Kon kat loolu lu am solo la loo xamante ne si warees na koo xam. Ak liñ bëgg a xam ne foofu mooy regg ak yu demee noonu, bu fekkee nit ki da ko tàmb kooku la woor di jafe, waaye ki nga xamante ne si tàmm na ab xiif kooku woor du doon dara ci moom. Moo tax ñi daan wax naan bu fekkee bëgg nga saw yaram wér sax, na say nelaw néew te nga néewal sag lekk. Ba tey loolu lépp li tax ñu di ko wax bëgg nga tàmb woor ak Ramadan rek. Daan nañu wax ne képp koo xam ne takk na biiram sax ba tàmbal ko xiif, takk na diineem it. Képp koo xam ne moom na am xiifam, fexe na ba mën a xiif te moom ko it, moom na jikko yu baax yépp. Loolu lépp nag suñ koy wax kon woor a tax ak njariñam, ndax ku ci nekk da ngay xiif. Moo tax imam Malik daan wax naan am na 55 at, imam Shafi'i ne 16 at yoo xam ne mu ne na mësuma koo regg, ndax nee na regg day diisal aw yaram, di dindi am xel, di indi ay nelaw, di doyadal boroomam ba du mën a jaamu Yàlla. Kon nag loolu lépp ginnaaw nit ki moom ñëpp la Yàlla def ay xewal ba kenn dawut xiif. Kon su Ramadan dikkee nit ñi di xiif day tax nee na ñi gën a mën a jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Sayyidatuna Aïcha wax na ni bidaa bi njëkk a xew ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy regg. Te nee na nit ñi saa suñ reggee rek nee na seeni bakkan daal di màmm. Ramadan nag li tax ñu fonk ko, dañoo bëgg li nga ci jaamu Yàlla mu mel ne ku koo xam ne da nga ci doon tàggatu, waaye nekkul ne dañoo bëgg bu Ramadan dikkee nga daal di jaamu Yàlla te bu demee nga bàyyiwaat. Moo tax benn borom xam-xam ñu ne ko nit ñi de dañuy jaamu Yàlla ak di farlu lool ci Ramadan dong, mu ne nit ñooñu de bon nañ te xamuñ Yàlla dëgg-dëgg xam lu dul ci Ramadan. Mu ne ki baax dëgg mooy ki nga xam ne nee na day jaamu Yàlla te farlu ci at mépp. Kon loolu kat lu am solo la. Ramadan nag doonoon na weer woo xamante ne si it gaa yu baax yi dañ ko daan namm, ba am na koo xam ne bu daan ñaan danaan allahumma sallim nii ila ramadana wa sallim lii ramadana. Te loolu boo jàng xaside bi ñuy wax bushra lana qad ataana al juudu wal karamu, njëlbeen nga da nga koy gis lu nuru loolu, wala xasida bi yaa mukrima dayf wala yu demee noonu. Kon gaa yu baax yi daan nañ def saa soo xamante ne si Ramadan jot na rek Ñu tàmbali comme ni ñu ko waxee léegi di jàng alxuraan lu bare bari ak di joxe aw ñam. Ba ki ñuy wax alxasanul basri nee na bu fekkee mënoo taxaw guddi ramadan gépp, mënoo wóor bëccëg ba it, na nga xam ne yow de dañ laa xañ. Nee na ay ñaawteef ak ay bàkkaar moo la tee mën a taxaw di julli, moo la tee mën a woor. Nee nañ jëlee nañ ci ku ñuy wax Ibnu Abdul Barr mu ne woor bu dutoon dara ak ramadan li tax mu mat a fonk rek li ko sun borom wax ne as-sawmu lii, koor man maa ko moom, woor man maa ko moom, maa koy fayal sama bopp it. Ak wax gi mu wax ne it àjjana am na buntu bu fa nekk boo xamante ne si rayyaan lañ koy wax, kenn du fa jaar di fa dugge àjjana te bokkoo ci ñu daan woor ak jaamu yàlla goo mënoon di def. Am na beneen borom xam-xam bu wax ne sun borom subhaanahu wa taala dafa def sahru ramadan muy mel ne am lef ab tuur boo xamante ne si nee na nit ñi mbindeefam yi fa lañ jaar di daw, comme ay fas ni ñu jaaree ci ab tuur di daw, ñëpp nee na fa la ñu daw di fa jaar di rawante ci ay toppam. Nee na am na nit ñoo xamante ne si dañoo jiitu daal di gañe, am na ñoo xam ne dañoo des gannaaw daal di kukk, mooy tas yaakaar, yàlla ñu ci yàlla musal. Waaye nee na li yéeme ba yéeme mooy nee na ki nga xamante ne si nee na day reetaan ak a fo ci bis bi nga xamante ne si nee na gaayee ca lañ rawe ci Ramadan ca kursi ba. Loolu sorewut ak li ñu doon junj léegi rek, tey Ramadan jot ak ni matee waajal ak baax geeg solo geeg yëpp, yow ngay seetaan yoo xamante ne si day reetaan loolu nit ñi dong ak yu demee noonu, loolu ëpp na di def. Te Ramadan baax ci wala mel ci nang ci war a mel ci nang ci war a mel lu yomba yomb la kat, ndax mooy weer wi nga xam ne sunu borom da ciy tënk saytaane. Boo gisee de da nga gis ñoo xamante ne si bu Ramadan jàllee gis nga melokaan wi ñu amee, waaye saa su weer wi dikkee danañ góorgóorlu ba soppiku, ndax noonu la yàlla bindee weer wi, weer wu neex a baaxee la. Kon gaa yu baax yi daanañ màng lool weeru koor wi, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññee ci ñaan ci weeru koor ba tey. Jëlee nañ ci ku ñuy wax Abi Hurayrata radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañ am na ñett ñoo xam ne yàlla du nangu seen ñaan. Mu ne ka ci njëkk mooy al imaamul aadil, boroom xam-xam boo xam imaam boo xam ne daa maandu, ak koo xam ne nee daa woor ba keroog muy dog, ak koo xamante ne si nee na dañ koo tooñ ba noppi moom mu daal di ñaan yàlla ka ko tooñ. Kon li baax mooy nit ñi xër ci farlu ci ñaan, ndax loolu moo tax kat yàlla daal di nangul ñu sunu ñaan ban man cee mucc àddina ak alaxira. Moo tax saa soo xamante ni si gis nañ weer sax ñiy digle naan allahumma ahillahu alayna bil yumni wal imaani was salaamati wal islaam. Noonu la ko ab xadis boo xam ne Ahmad moo ko nettali, maanaam di wax ne rek yow yàlla weer wi andi nga ko ci ñun, waaye yàlla na koy def muy weeru barke ak weeru ngëm ak weeru mucc tey ak lislaam. Kon kat loolu day wane ne boo nekkee ci njëlbeen gi nag ci weeru Ramadan nga xam ne dara weesoogu ca, nga xam ne fukk yu njëkk yi weesoogut, fukk yi ci digg bi weesoogut, fukk yu mujj yi dikkagut, nga xam ne laylatul xadr ci la nekk, war ngaa fexe ba maanaam jéem koo màng, fexe ba lépp lu baax lu ci nekk mu bañ laa raw, ndax xamoo ba xam da nga ko fekk waat boo ko fekkee renam déet. Moo tax ñu ne jullit ñu njëkk ña sax bu Ramadan teewee daanaka seenu ñaan ci lañ ëpp luñ ko daan def. Seenu ñaan ci Ramadan lañ ëpp luñ ko daan def, jàpp ne mooy weer wi nga xamante ne si ci la yàlla di ëpp lu mu nangoo ay ñaan. Ni ki noonu it ni ñu waxee woon léegi ne képp koo xam ne daa woor lépp lu mu ñaan yàlla mën na ko ko defal, bu fekkee sellal na yéeneem mel na nga xam ne noonu la yàlla bëgg ko woor mel ko ci biir koor gi. Ni ki noonu it bu demee ba nga xamante ne si ma ngay dog, bokk na ci waxtu yi nga xamante ne si kon dañ cee nangu ñaan waxtu dog wa. Moo tax buñ musaana dog yonent bi naan dhahaba az-zama'u, mooy mar wi dem na, wabtallatil uruq, ne butit yi wala sidit yi tooy na gannaaw ba mu woowee, daal ne wa sabatal ajru insha allah, yool ba sax na, daal di ñaan. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la moom it. Moo tax yenn ci borom xam-xam yi bu ñu daan dog yi di jàng ñaan googu naan alhamdulillahi allazi aanani fa sumtu wa razaqani fa aftart. Loolu mooy ak cant ñeel na yàlla mi nga xam ne moo ma dimbali ba ma woor, waaye moo ma wërsëgale it ba ma dog. Yooyu yëpp lu am solo la lool. Loolu lépp nag mooy jëmmi koor gi rek, waaye guddi gi nga xamante ne si ci la gën a màgg nag, moo gën a màgg ci guddi yëpp, nga xam ne nit ki bu ci jaamoo yàlla ba yàlla nangul ko ko mu dajeek moom, bu fekkoon jaamoogul yàlla dara it mel na léegi ku jaamoo yàlla 80 at, lu ëpp 80 at. Loolu nag mooy laylatul qadr ba noppi yàlla def ko ci biir koor ba tey, nga xam ne ñaan da caa war a dolliku, war caa fulu. Jëlee nañ ci Aïcha radiyallahu anhu mu ne laylatul qadr mooy guddi gi nga xam ne yonent bi bari na lu mu ci daan wax naan allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ñaan googu di ko ci jàng ngir bëgg a dàkk laylatul xadar rek. Waaye koor it am na yeneen yoo xamante ne si mi ngi ci biiram, bokk na ci li ñuy wax salaatul qiyaam, mooy taxaw di naafila, nga xam ne bokkul ci farata yi sax, waaye bokk na ci nga xam ne daa am solo lool ci weeru koor. Am na beneen bu ñu naan tahajjud, nga xam ne nit ki mën na koo def ci jàkka, mën na koo bañ a def ci jàkka. Moom it lu ama am solo la loo xamante ne si mënta ñàkk daanaka rek. Kon loolu mooy li nga xamante ne si bokk na ci yi nga xam ne it am na solo lool, dañ ko daan def ci shahru ramadan. Moo tax nit ñi njëkk ña daan fu ñu toll daan wax allahumma inni a'udhu bika min al ajisi wal kasal, yow Yàlla, Yàlla nag ñu musal ci ñi lott wala ñu tayel ci weeru koor ak lu dul weeru koor, waaye rawatina weeru koor, wal jubni wal hërëm, ak ragal ak màggat, wal buxli ak nay. Ndax yooyu ñu doon wax yëpp, képp ku taqoog moom li ñu doon digle léegi te ak di ko waajal waajtaay wa nga xam ne moo ca gën a yey balaa agsi, ngir bëgg gu bëgg metti gu bëgg ramadan. Ndax jàpp gi mu jàpp ne mooy weer wi nga xam ne ci la ñuy goreel nit ñi ci sawara, waaye ci lañ leen di laabal ci ay bàkkaar. Kon loolu dong doy na sëkk ngir ñu mën koo tax ñu war koo gën a mën a fonk ñun. Moo tax daana yaatal ak di dalal ramadan. Am na ay xasiida yoo xam ne ma ngi ko defee ci tukki ba, la mi metti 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 ba ko fa ramadan fekkee, mbégte gum ci am ak yaatal gum amoon di ca yaatal ramadan bu baax a baax a baax. Fi mu wax ne qad istahalla ramadaanu almuazzamu, daa ne allahuma inna xabibi wa xalili shahra ramadana qad istahalla alayya yowma alithnain aama 15 wa 300 wa alf, wa rahabtu bihi wa sallamtu alayhi bi hadihi alqasida, fa taqabalha minni wa barik li fiha waj'alha fawqa zanni fi daarayn. Loolu mooy yow Yàlla, shahru ramadan dikk na, ramadan bu màgg boobu, daa ne yow Yàlla, yow mi nga naka sama soppe bi, sama xarit bi, shahru ramadan dikk na ci yow man ci bisub altine ci at moomu noonu nga xamante ne si mooy 15, maanaam alf mooy 1315, 1315. Nee na yaatal naa ko, nuyu naa ko ci xasiide bii, kon Yàlla nga ma ko nangul yow Yàlla, tabarkel ko te nga def ko mu kawe sama njort. Daal di wax ñaan gi ma doon junj léegi, nga xam ne salaf daan ko wax ne allahumma rabba ramadana sallim li ramadana wa sallim nii li ramadan wa sallimhu minni wa sallim nii minhu wa ja'alhu mutaqabbala. Maa ngi ko doon wax léegi ne Sëñ Tuubaa wax na ko. Ci la indi xasida bi nga xam ne bu siiw la, nga xam ne moom boo ko xoolee xam ne dafay mel ne ku doon tertu ab buur rek, naan yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Di wax ne yow mi nga xam ne yaay ngën ji gan yi, nga xam ne yaa indi mbégte, yaa indi ak tëbb, maa ngi lay dalal dalal goo xamante ne si maa ngi lay wax ahlan wa sahlan, te waxuma ko benn yoon, waaye amut ab lim la ma koy wax. Ne la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xira taati wa sadadi. Loolu mooy Yàlla boo dañ di doon gan goo xamante ni si nee na gan gu tabe la, gan gu tedd la, goo xam ne dañuy siyaare si fu mu toll, maanaam ramadaan yu bari di ñu fekk, te bu saa soo agsee ñi lay teral te lañ lay terale doon bernde yoo xam ne bernde jaamu Yàlla la akuk jub. Muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rashadi. Nga doon koo xam ne dañ lay màggal fa sunu borom subhanahu wa taala ak fa gaay nga xam ne dañoo ragal Yàlla yëpp, ak ña nga xam ne dañoo am xam-xam ñëpp, ak ña nga xam ne dañoo jub ñëpp. Ba ni mu waxee ne la zilta maaxiya aw zaarin wa xaadiya aw taarin wa taarida axyaarin min alxaladi. Mu ne yow Ramadan, Yàlla boo dañ di leen loo xamante ne si ne da ngay far ay bàkkaar, waxoon nañ ko léegi ci ginnaaw, di faj ay aajo, waxoon nañ ko lu ko nuru ci bàkkaar léegi ci ginnaaw, di faj ay aajo, waaye di dàq yeneen yi ci xol. Mooy nit ki saa su wooree rek ragal Yàlla, ba Ramadan bu dikkut sax bari na nit ki ay yu xaraam yoo xam ne bu ñu ko ragalee ci moom dañ naan ko saxal koor ndax day yar nit. Wax na ne wasaafidan kulla sheytaanin bi ma maahu wa mutxifan li dawil ihsaani bi safadi. Nee na Ramadan mooy weer wi nga xam ne mooy tënk bépp seytaane ak lépp lu mu àndaloon ba duñ mën dara, waaye mooy weer wi nga xamante ne si nee na lépp loo xam ne ihsaan la, muy njëkk aku may, ci la ko Yàlla di mayee. Wax ne wa mudhiban kulla ahsaanin nadiqu biha fi dahri afidatan yaa mudhiban nakadi. Nee na weer yi mooy demal lépp loo xam ne ay njàqare la yoo xam ne nee na bu masaan am rek dañ cay xat ci jamono, sunuy xol bu ci daan xat rek, nee na weer yi moo ko yóbbu. Kon loolu rek defe naa ne ba ni mu waxee ne yaa shahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil qadri zaatil fadli wa ragadi. Mu ne yow weeru borom bu tedd bi, Nga xam ne ci la ñu Yàlla maye laylatul qadr, laylatul qadr mi nga xam ne borom ngëneel la aku yaatu. Doo ko wax la mu koy doyee, da koo woowee noonu ne ko inni uhibbuka, nga xam ne daa tagg Ramadan ba noppi doo ko jàkkaarloo wax moom, wax ko li mu koy wax: inni uhibbuka xubba zaati za talabin min maliki fiika isaadan bila awadi. Nee na maa ngi lay bëgg kem na ma bëggee jëmmi Yàlla ja subhanahu wa taala. Nee na di sàkku ci sama borom mu defal ma ci ak texe te mooy musal ma ci ak dëng. Daane za tawbatin fiika aydan maadiyan abadan bi zikri wa shukri wal qur'ani lil ahadi. Nee na ma cay tuub, di ca tuub ca la wéyoon ci jàng alquran comme ni ñu ko waxee woon léegi, ak di sant Yàlla mi nga xam ne mooy kenn. Kon loolu lépp rek gis nga gaa yu baax yi, Sëñ Tuubaa bi ñu ko fi jëlee ba yóbbu ko Gabon, nga xam ne fa mu nekk ak na mu fa wéete ak na mu fa doon jaamoo Yàlla, gis nga ba Ramadan dikkee muy si sellalaat ak di yeesalaat ak tuubam. Kon ñun moom kenn waxaale wuñ. Ba ni mu waxee ne lishhad bi axdi kitaab Allahi fii ka huna ila irtihaali yowma sabti wal ahadi, mooy di seedeloo rek Ramadan ci jàpp goo xamante ne si moom sëñ bi jàpp na ko alquran bekk rek mu fi jógee. Daal di baamu li mu waxoon léegi: washhad bi hubbika xubba zaati yaa amali wa kun habibi yowmal hawli wal kamadi. Na nga seede it sopp gi ma nga xam ne sopp naa la ko comme ni ma soppee suñu borom, ndax zaat jooju noonu waxu ci jëmmam moom ci boppam, waaye jëmmi sunu borom lay wax ak jëmmi yonent bi. Xubbu zaatihi yooyu muy wax noonu la ci jublu. Banam waxe ne inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila ghishin fa ahlan wa tarhiban bila adadi, mooy loolu maa ngi lay sopp yow weeru koor, sopp koo xamante ne si nee na amul benn triche. Loolu yi lu am solo loo xam ne mën nañ cee dégg lu baree bari. Jullit Ramadan mën naa dikk mu kontaan békki loolu di woor ak lépp, waaye boo seetee riche am ci, riche gi mooy mu dugal ci yeneen yoo xamante ne si bokku ci. Kon nit ki war na lépp loo xam ne am pole ci bëccëg gi mu di ko moytu, lépp loo xamante ne si am pole ci guddi gi mu di ko moytu. Te bokk na ci seytaane fi ma ne nit ñi léegi fexe ba guddi gi yëpp ñu bañ koo nelaw, nekk ko ci am fo, ngir bu bëccëgee ñu mën a gëmmentu, nga xam ne bëccëg gi dañuy woor, dañuy tëdd ba dog jot rek ñu daal di yeewu. Loolu dañ ko war di moytu bu baax a baax a baax. Ku nekk ci lu baax sax ci guddi gi xañ na moom moo tane, waaye am na ñoo xamante ne si dañ koy fo wala ñu di ko seetaan ay théâtre wala yu demee noonu, ngir bu subaa nag ñi mën a am occasion daal di mën a nelaw bu baax a baax, ba bu ñu yeewu duñu yëg ne Ramadan jaar na fi. Loolu ëpp na def. Wala lépp loo xamante ne si it am pole ci bëccëg gi nit ki di ko def, te su ko dee def maanaam lam cey jublu mooy nam koy toggee dàq koor. Dàq koor moom ku ko def xam nga ne doo am koor sax. Kon yooyu yëpp yu mat di moytu la bu baax a baax a baax. Sëñ Tuubaa noonu mu doon dalale shahru Ramadan bu yogg a agsi it noonu la ko daan métitloo, di yëg ay métit ci boppam bu fekkente ne weeroo ma ngay dem. Kon loolu it du am solo la. Buy tàggu Ramadan bi mu nekkee Gabon, nga xam ne ma ngay tàggu Ramadan naan allahumma inna habibi wa xalili wa tabibi, yow sama borom, sama soppe bi, sama xarit bi, sama docteur bi di sahru Ramadan, arada al insirafa, daa bëgg a dem kat an nii yawma thulatha, daa bëgg a dem ci talaata ji, dafa bëgg a dem ci talaata ji ileek jëm ci yow. Daane maa an nii lam amul min, te man yokkatuma ci moom, wala ma astaghni anhu, doyluwuma ci moom, doylu ma ci moom. Daane nag fa waadaatuhu, tàggu na maa moom bi hadihi raaya, maa ngi tàggu moom ci xasida bi nga xam ne ab raaya la, rajiyan an takuna lii rahmatan, di ñaan Yàlla mu doon yërmande wa ribhan ak bénéfice fi dunya wal axira. Kon fa taqabbalaha minni, na nga ko nangu yaa rab, wa barik li fiiha, nga barkel ko, waj'alha fawqa ma qult, nga def lu kawe njort ca la ma wax, wa xaqiq kulla ma rajawtu minka fi dunya wal axira. Nee na nga réaliser ma sama yaakaar ci yow, moo xam ci àddina la wala alaxira. Noonu la ko toppee ba xasida ba siiw na, mooy yaadal bushaaraati bil ayaati wa suwari lishhad bi kawni yaa abdal muhsini suwari. Loolu mooy Ramadan la doon wax rek, naan ko yow mi nga xam ne yaay borom mbégte yi ci aaya alxuraan yi ak saar yi, ndax mooy weeru alxuraan, seedeel nekk gi ma nekk di jaamu Yàlla mi nga xam ne mooy defar mbindeef yi ba rafetal seeni melo. Lishhad bi kaw nii, lishhad bi kaw ni yaa abdallahi fiika bila richin wa lishhad bi anni tubtu min xawarin. Mooy seedeel nekk gi ma nekk di jaamu Yàlla ci sa biir yow Ramadan, te dëggal ca nangu xubudiya ga jaama nga lool, te duma ca tricher mukk. Te nga seede na kat lépp loo xamante ne si ak yeex la woon goo xamante ne si defoon naa ko ci biir Ramadan rek, maa ngi koy tuub. Daal ne ko nag sir daa xufuulin li rabbin la sharika lahu fil mulki wal hamdi rabbil jinni wal bashari. Loolu mooy yow Ramadan na nga dem Waaye nag na nga dellu loo xam ne da ngay dellu si. Waaw, wala mu ne ko na nga dox kon boog di dellu ca borom ba nga xam ne amul kenn kuñ koy bokkaaleel ca nguuram nga ak cantam nga, moom mbindeef yëpp, moo xam ay nit lañ wala ay jinne lañ. Ne laa zilta dayfan kariman qad yubashiruni fi sirri wal jahri bil ihsaani za bushari. Loolu mooy Yàlla boo dañ di doon gan goo xamante ne si gan gu tedd lay doon, goo xam ne dana nu bégal ci lu nëbbu ak ci lu feeñ ci ay mbégte ci rafetal. Ne fajatani yaa xalil yi bi sururi huna, mu ne bette nga ma yow Ramadan ak ay yow sama xarit ci mbégte fii bilaa hidan fii turaab yi fantafa kadari. Nee na ci dul ak noonoo, maanaam ci sama suuf, nee na ba loolu tax na samay nëx-nëx ak yëpp daal di dàq. Fa qultu wal qalbu minni tayyibun biridan xanil karimi al badihi sunhi dil qadari. Loolu mooy ma ca loolu laa waxee ne te fekk sama xol bég na lool, ànd ak ngërëm loo xam ne gërëm naa ko Yàlla. Ne qad tubtu lil gaafiri gafaari min awadi, maa ngi tuub ci biir Ramadan sama dëng, waxanu arda wali xad jaada bi zafari. Nee na te Yàlla gërëm na ma daal may may loo xamante ne si neen ak tuufu la. Kon loolu lépp rek bu fekkee am na lu muy tegtale, li muy tegtale mooy Ramadan ak weeru njëriñ loo xamante ne si am na ko. Kon loolu lu am solo la ba tey. Wax na ba tey kon Sëñ Tuubaa noonu la demee woon ak Ramadan. Am na boo xam ne dajee tàgguwaat Ramadan ne sahru siyaami sirri rabbi samadi, ne arrafihi sama bi gayri amadin, ne yow mi nga xam ne yaay weeru koor doxal jëm ca sama borom mi nga xam ne mooy kilifa gi, moom mi nga xam ne moo yëkkati asamaan ci dul ay kenu. Ne hadayta kulla di falaahin muhtadi nafayta kulla di shaqaain mu'tadi. Loolu mooy jubal nga képp koo xam ne daan naroon a texe rek te bëgg a gindiku, ne ko dàq nga it képp koo xamante ni si nee na boroomu texee di la, koo xam ne nee na dafay jalgati. Kon yooyu yëpp ay xasida la yoo xamante ne si Sëñ Tuubaa def na ko ci Ramadan, waaye nam ko daan dunde dëgg-dëgg ci njaareem it moom ñëpp dégg nañ ko, ñëpp dégg nañ ko. Ndax bu fa mosaane nekk noonu ñu waxee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci tabam rek ak waajam, nga xam ne nee nañ daanaka tëju bi sax dootu demee noonu. Loolu it maanaam ñëpp dégg nañ ko. Loolu mooy pratique bi ni mu ko doon defee ci Jurbel moom, xañ na beneen waxtaan lay laaj, waaye solo sa moom it foo ko takk rek weesu na ko. Defe naa ne ba loolu ay jeexitam sax mi ngi fi, ndax fulk yi ñu fay def ak yu demee noonu ak yëpp rek, ak ni mu daan xumbe bu njëkk njëkk Tuubaa di am doole ji, loolu lépp jeexiti Sëñ Tuubaa rek la woon. Kon loolu lu am solo la loo xamante ne si war nañ di ko bàyyi xel lool, ak di ko gën a fonk, ak di ko ci gën a roy, te xam ne lu baax boo ci nekkee muy doog a tàmbali da ngay fexe ba buy dem gina, ndax li metti woon mooy ñu bàyyi ba ajuma ji ci mujj ñuy wax lii di doog a wax ay njariñam, nga xam ne moom déwénate rek incha allah bu boobaa. Waaye ku ne daa war a fase fii ne man kat ginnaaw ñoo ngi ci njëlbeenu Ramadan, waajal ko ak jubluwaat ci weesoogut, ndax ñeenti fan dong lañ ci doog a am, des na lu mat 20 fan ak nangam. Kon lu bon bon naa fexe ba ajjuma ja ca mujj bu ñu dee waxtaan ci Ramadan du ma bokk ca ña nga xamante ne si bu ñu ko digloo xam ne man bokkuma ci ñi nga xam ne doon nañ waajal nañ Ramadan dëgg-dëgg dama ware, waaye naa bokk ci ñi nga xam ne kat ñoom kay li ñuy wax mooy Ramadan bu fekkee Yàlla nangu na ko, ana noo koy xamee na muy jeexee te ci yow. Ndax bokk na ca su boobaa bu ñu demee ba ca mujj ya melo yu bari yoo xam ne nekkoon na ci yow te baaxut nga tàmbalee gis na mi dañ na. Bokk na ci boo wooree jikko yi nga xamante ne si li suñ borom wax ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaquun, ne dañoo farataal yéen ci yéen woor comme nañ ko farataale woon ci ñi leen jiitu ndax ngeen ragal Yàlla. Bokk na ci bu Ramadan weesoo nga gis ne ragal Yàlla googee dese na ci yow ak bàyyee na la ko. Yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam dañ ci nattoo ba xam ndax Ramadan def na effet ci yow wala defu ci effet. Kon nag foofu la ñu yemale waxtaan wi, ndax mel na ne li ñu cërale woon ci waxtu jeex na. Di jéggalu bu baax a baax ci ñàkk a waaj yeeg ak waxtu weeg ak xat-xat yeeg yëpp rek. Di santaat ñëpp ci diglu bu rafet bi, di santaat sëñ Sërif ci taqdim bu am solo bi, di baluwaat ak ñëpp tey balu ak ñëpp lu ci baax ko su néew rek ñu xam ne xewalu Yàlla la, waaye li ci manqué ñu xam ne ci matan doomu aadama la. Jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf suñu seexu naa, waaye xam naa ne jeexagut ndax dina am fu ma dugalaat foo xamante ne bëgg naa nga ñëw ci bu baax, moo tax ma may la tuuti temps, donte ab 15 minutes la sax, xam naa ni nga leeral ñu ci yi ma bëgg nga leeral ko. Waaye li may njëkk a taxliq ci li nga wax rek mooy kon daa mel ni 10 fan yu mujj ci weeru koor moom bokk na ci li nga xamante ni nit war na ko mën a màng, mooy dëggal li nga wax ni léegi ni ginnaaw weer wi mi ngi doog a dugg moom fexeel ba yow lépp lu ci nekk ci aw yiw rek nga màng ko, rawatina nag yi ñëwaat ci sa kanam. Ginnaaw xam nga xamee nga ko noonu nag, ku xas xam nag moom xam loo xamul xamoo, waaye loo xas xam moom da nga caa war a góorgóorlu bu baax a baax. Su ko defee nag maanaam wax nga lu am solo, mooy ndekete dépensé ci weeru koor nekkul ak yàq, mooy nekk liñ ci ni ñuy joxe nii ci ay ndogo ki ay xéewal, loolu du ak yàq ndax la muy jur ci tuyaaba dafa ëpp lépp. Waaye dafa mel ni weeru koor kon dafa am jaanib tarbawi li taskiyati nufuus, mooy dafa am benn côté boo xam ne dafa yar bakkan, yar bu am solo boo xamante ne nii jeexite liñ ci soxla mooy maa ba'da ramadan, mooy bu weeru koor weesoo nga nekk nit koo xam ne ala siratil mustaqim, nga nekk ku jub. Waaye dafa mel ni asbaabu taysiir mooy li yombal yëf yi daal, maanaam yomb na ci ramadan, mooy weeru koor maanaam def ci lu baax daa yomb lool, ndax comme que saytaane dañ koy jéng ak yu mel noonu comme ni ñu ko xamee ci xadiis yi. Ba pare tamit lépp loo ci def lu baax ñu fulal la ko, ndax mawsim la boo xam ne ab promotion lañ lay defal bu am solo. Loolu dañ jar na képp ku ci nekk rek nga takk sa ndigg comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa defee, daana def bu weeru koor dikkee mu yee ak njabootam takk ndigam, waaye tamit lépp lu mu daa def ci lu baax da ko daa ful comme ni nga ko waxee ci salafu saalih. Waaye li ma bëggoon a ñëw tamit mooy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, li nga wax nii léegi ak weeru koor day lu am solo. Wax dafa mel ni moom li mu amoon di ngànnaayam te mooy ay xasaayid wal madaihil xadimiya, moom la ko daa gàttandoo. Nga xamante ne nii ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa ak way ak xeeti xasida ni mu ci meloon, tagg yonent bi rek la daa tagg, waaye bokk na ci li mu ci daa boole nag weeru koor. Kon loolu day wane mooy li gën a cher ci moom mu joxe ko, te mooy mu tàgg ko ci ak xasida, ndax tàgg gi yonent bi rek la ko jagleeloon. Waaye li tax mu doon tàgg weeru koor baana inni uhibbuka yu mel noonu, loolu comme ni nga ko waxee ci xasida yi lu am solo la loo xamante ne nii wane ne bëggum bëggoon weeru koor. Dinaa am loo xam nag dinaa ko dugal ci laaj yi, ndax loolu dafay correspondant ak laaj bi ma bëgg a laaj, ndax dinaa la laaj weeru koor ci li tax ma koy laaj day nuru laaj bu yomb, waaye nag dafa am lu tax ma koy laaj. Bi ma yathbutu sawmu shahri ramadan, maanaam woor weeru koor ci lan lay saxe, ci lan lañu mën a sukkandiku ba tax ñu mën a woor wala yu mel noonu. Waaye lan mooy xalaatu malikiya, almasab imam Malik ci li ñuy wax mooy ru'yal basariya, mooy gis ko bët, maanaam est-ce que loolu mooy xalaat bi nga xam ne moom la malikiya gis, ak lan moo tax ñu bañ sukkandiku ci appareil, ay télescope ak yu mel noonu di ko xool ci ay appareil. Bu fekkee dañ ko bañ, lan moo tax ñu bañ ko, ak lan moo tax ñu sukkandiku ci xoolu bët. Waaye tamit dafa mel ni ci madrasal xadimiya bi, école Serigne Touba bi nii, am na ci ay exemple yoo xamante ni ñoom daanañ fuglu weeru koor, di ko bàyyi xel, di ko kalkin ba mu ñëw ñu mën koo xam. Waaye dañ naa sukkandiku ci masab imam Malik, ànd ak ñu ixtimaat ci wixdatul kalima, bennoo baat, maanaam réew mi bennoo ci baat bi ci weeru koor bi di woorandoog yu mel noonu. Ban taxawaay la ci salaf si defoon, ku mel ni Serigne Mbacke Bousso mi ak ni mu ko daa fugloo, lan lañ mën a jariñoo ci ay doxalinam yoo xam ne mën nañoo wax ni ku bëggoon lool la, mooy bennoo gi ci woorandoo gi yu mel noonu. Kon daal laaj bi lan la, mooy weeru koor ci boppam lan mooy lan lay saxe, ak itam bu fekkee gis bët, gisu bët rek la imam Malik wax wala mazhab bi, kon lan moo tax ñu bañ gisu appareil ak yan jafe-jafe la mën a indi. Waaye bu ko tamit naka la ko mag ñi doon doxalee, fexe ba sukkandiku ci ay jumtukaay yu néew yi ñu amoon, waaye fexe ba wahdatul kalima nga xam ne benn koor ay am wala benn korite mooy am. Loolu ban message nga ciy joxe ñu jëlee ko ci jàngitinu mag ñi. Sëriñ Tuubaa nag wax na ni yarxalu yawma sulasa, ba mu nekkee ca tukki ba dani maa ngi jooy weeru koor bi nga xam ne day tàggutoo bisu talaata. Loolu damaa ragal ni xanaa dafa am ay calcul yoo xamante ne nii moom laa bëgg nga ñëwal ñu ci ak yu mel noonu. Kon loo ci mën a dolli rek nga dolli ko ci, bu fekkee dégg nga li ma laaj ñu suñu Cheikh naa.
Waaw kay sëñ Serif, jërëjëf ci laaj yu am solo yooyu noonu. Maanaam Ramadan bokk na ci li muy saxee comme ni nga ko xamee, ñu gis weer wi dañu ko gis ci ngirum Imaam Malik doon ñaar ñu maandu, ndax ñoom bu fekkee kenn ku maandu rek moo ko gis, moom ci boppam war naa woor ak waa këram xaj na, waaye mbooloo mi moom ñi ci biti gi yëpp ñooñu moom ñaar ñu maandu ci la ñuy sukkandiku ñu doog a woor. Maandu gi nag dañ koy foog rek, doo doon ñoo xam ne dañoo dogu ne dañ ñu maandu lañ, maanaam dañ leen gis xaj nañu bàyyi wax lu amut, bàkkaar yi ma ngi gisuñ ñi di ko def, Fonk waxtu juróom ak yu demee noonu. Moo tax sax léeg-léeg ñi lay jàngal bu ñu demoon ba ca mujj fekk ña ko gisoon maanduwuñ, mooy kon dañ leen a tegoon ñu maandu. Bu fekkee ña waxoon ca Ramadan ca njëlbeen ga dañoo ndeke maanduwuñ, te li koy weeral mooy am nañ 30 jours ci weeru Ramadan te gisuñ aw weer, su boobaa dañoo xam ne kon maanduwuñ woon. Kon maandu ga lañ ca jublu kon mooy ñoo xamante ne si daal noonu masturul xaal daanaka rek noonu lañ leen jàppe daal, maanaam ñoo xamante ne si dëgg Yàlla loolu daal lañ xam ci seen biir, Yàlla rek moo leen xam dëgg dëgg dëgg. Buñ gisee lu ko dindi daal mën naa nekk. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne Ramadan dana ci sax ci ngir Imam Malik. Léegi nag gis ak bët, bët kese gis ak moom, maanaam moom bu njëkk mën na maa wax ne borom xam-xam yu njëkk yi taxutoon ñi xam télescope, loolu daa mel ne ci nawaasi yi lañ koy war a boole. Xanaa lu néew rek ci borom xam-xam yi ñoo xam ne daanaka sax xamee su leen daanaka, boo ko waxoon ñu bari dañ leen xam. Am na ku ñuy wax Mutarrif Ibnu Abdullah, am na ku ñaan ad-Daarawayni, ay quelques borom xam-xam rek yoo xam ne ñoom nangoon nañ xisaabu falak, waaye sax daanaka rek liñ naan is laysa kullu xilaafin jaa mu'tabaran illa xilaafun lahu nadun xadun min an nadari, maanaam daanaka kenn intibaaru woon seeni wax ngir ak néew, ndax booba xamuñ li ñuy wax lan la, waaye am nañu d'accord ne xisaab falak yi mënees na ci sukkandiku ngir woor. Waaye lépp ci mbooloo mi, ci ñeenti ngir yi, ci sahaaba yi, ci ñëpp li ñu jàpp mooy waaw alxisaabul falaki mooy nga calcul ko, nga xam ne léegi moom doo sukkandiku ci gis weer wi. Lépp ci borom xam-xam yi nag, ci ngir yi, sahaaba yi, ngir yi ba jamono yu yàggut yi xamuñu woon télescope, moo tax ñoom li ñu bëggoon mooy ñu jëfandikoo xadis ba muy suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, mooy woor leen bu ngeen ko gisee, na ngeen dog it su fekkente ne gis ngeen weer wi, su fekkee gisu leen ko nag, bu fekkee dañ koo muur su boobaa na ngeen mottali. Loolu moo doonoon. Biñ demee ba nga xamante ne si nag léegi télescope am na, muy naazila boo xamante ne si nag ci la borom xam-xam yi daal di wuutee. Fii may waxee yow nag ñu baree baree bari ci borom xam-xam yi ci àddina bi am na réew yoo xam ne nangu nañ ko. Ñun ñi réew yi am na réew yi ñuy njëkk a woore benn bis te fi ne gisuñ ko ak bët, waaye dañ ko gis ak télescope. Am na ñoo xam ne sart bi ñu teg daal moom na ko jant bi njëkk a fenk rek, na ko jant bi njëkk a so rek, bu jant bi sooy daal weer wi des fi, doonte lam fi des daa tuutee tuuti ba ñun duñ ko mën a gis, ndax ceeneel jant bi sax du ko bàyyeegun, ndax war na fi am jant bi dana so ba am 35 minutes, moom weer wi mu des fi ñu doog ko mën a gis ak bët kese. Su dee 5 minutes la comme ñoom naar yi boori Maroc yeeg yooyu noonu, réew yooyu doon 21 minutes ren taxut kenn mën koo gis ak bët daanaka. Ànd ak loolu nag am na ñoo xam ne moom ginnaaw xas na ko njëkk a so rek mën nañ koo gis, mënuñ koo gis, ñoom dañuy woor, ndax moom dañuy jàpp ne moom mi ngi fi. Bu ko defee nag ñooñu am nañu jàkkaarloo ñu ne leen léegi kat yonent bi li mu waxoon mooy na ngeen woor su ngeen ko gisee ak bët. Ñoom dañoo jàpp ne yonent bi dafay fekku télescope, waaye su ko fi fekkoon kon dana ko jëfandikoo. Waaye ñi nga xam ne dañoo gëm ne dañ ko war a gis ak gisug bët, ñoom dañ naan déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat xamoon na ne danañ mas a ke bu fekkoon ab yonent la, Yàlla mën na koo xamal ne ko kat danañ mas a créer lu ñuy wax télescope, te taxul mu wax ne bis bu ngeen demee ba àgg ci loo xam ne mën ngeen caa sukkandiku ci xilmul fëlëg ngir xam ne weer wi feeñ na ak yu demee noonu, maanaam na ngeen ko def. Ñu ne yonent bi wax ko woon, kon nañ yem foofu. Ñooñu dañ ciy dolli na yonent Alxuraan, maanaam sunu borom ni mu bindee weeru jullit, ni mu bindee weeru jullit, ku ko xool rek xam ni maanaam nangu na tey jii, ndax dafa def 29 la ko bindee ak fanweer moom weer wi, nga xam ne suñu amee 29 gisuñ ko it du garaaw, maanaam ci ëllëg sa mën nañ koo gis. Waaw, ñi nga xam ne dañoo gëm ne ru'ya dong lañ wax sax albasariya, nga xam ne bët ko war a gis, ñoom dañoo dem ba jàpp ne sax même bu ñu xamoon ne mi ngi fi tam xiin waaye kenn mënu koo gis, suñu yoon néew ci mi suñu yoon néew ci, nañ bàyyi bu suba rek mu mat 30. Kon wute gi foofu la départ, maanaam daal ci nazile yi la bokk, nawazil yi ci la bokk. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne mënees na koo gis ak bët kese, am ñoo xamante ne si léegi moom dong lañ ko war a gis, am ñoo mënees naa sukkandiku ci télescope gis ko. Waaye nag li ma jàpp ne mooy arraajeex man mooy sukkandiku ci bët kese, ndax weeru juddu boo ci di sukkandiku, ginnaaw moom Yàlla ni mu ko bindee mooy buy bees guddi lañ koy mën a gis, timis lañ koy mën a séentu gis ko. Am na ñuy wax foofu lu am solo ne waaw, bu fekkonte ne léegi weer wi saa su juddoo mën nañoo woor, te weer wi moom ku ne xam na ne daanaka ay 9 heures rek lu nekk ngay dégg ñu ne judd na ko, day mel ne waxtu woowu la feeñ. Loolu am na ñu ciy wax ay di ci indi ay istishkaal yu am solo. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la. Moo tax weer daal li ñu jàpp mooy gis ko ak bët moo gën, gis ko ak bët moo gën. Léegi nag bu dee alxisaabaat alfalakiya ci sëñ Touba, comme ni nga ko junjee léegi, loolu moom léeg-léeg nag bu fekkee da nga cee loru, Bu fekkee da nga cee loru, nga xam ne moom da ngaa dugg comme noonu ko Xalil di waxee, bu fekkoon da ngaa nekk foo xamante ne si nee na dafa niis, bis yëpp da koy niis, nee na bu boobaa booy woor nooy def, da ngay mottali bi weer yëpp fanweer, weer yëpp fanweer nga koy def, ndax yow mënatoo gis weer léegi. Kon sëñ bi day mel ne moom ci cas boobu la calculé, ndax léegi boo seetee réew mi ñu koy boon muy Gabon, réew mu bari ndox la, xatul istiwaay fa la jaar, bokk na ci réew mi jaar, ñoom nawet mën na faa mën 9 weer. Réew yooyu nag foo leen fekk ni nawet bi di mel fii, nga xam ne bi set day xiin, bi set muy taw, noonu lay mel lu dul 3 weer. Moo tax ba mu fa nekkee ci Ramadan bi mu wax léegi 1315, dafa def loo xamante ne si xeetu calcul falaki la. Calcul boobu calcul bu yomb la, doon nañ ko leeral fan yii rek, waaye bu wér la it wax dëgg yàlla. Moom lañ doon misaal ne tey jii Ramadan bii ñu nekk keroog bis bi njëkk ci Ramadan tey ñoo ngi woon ci 28 février ci weeri biir yi, 28 février ci weeri biir yi. Su boobaa dañuy gëstu usub at mi, ustu bi, ustu mooy weeru wolof wi nga xam ne ci lañ nekk ba noppi nag yenaayir muy janvier ci weeru biir yi feeñ ca, ñi xool ñaata fan lañ am ci weeru wolof wi, janvier daal di doog a dikk. Suñ ko xooloon ren mi ngi doon ci 2 fan ci weeru rajab, maanaam yenaayir ci weeru biir yi bi mu fenk fekk na ñi doog a am 2 fan ci weeru rajab. Léegi 2 fan ci weeru rajab moom ngay jël ne 2. Su boobaa janvier bi ci boppam léegi fekk ñun booba ñoo ngi ci février, léegi ci lañ nekk, kon moom kenn du ko limaale. Léegi li ñu lim mooy janvier ci boppam muy 3. Su boobaa nga xool bis bi nga toll keroog, bis bi njëkk ci weeru ramadan, su boobaa 28 février la woon, 28 la woon. Léegi nag su boobaa nga jàpp ne weer wi ñu nekk it sanatun kabisatun la, maanaam février mat na 29 jours. Léegi 28 boo ci doolee ñett ñaata la, nga ne 29, 30, 31. Xaaxida bi mooy bu fekkee ëpp na 30 da ngay rotal 30, la ca des rek xam ne boobaa foofu nga toll ci weeru jullit. Moo tax su boobaa nga gis ne 31 la, léegi rotal nga 30, kon benn cay des. Su boobaa da nga gis ne keroog la benn ramadan. Loolu mag ñu njëkk ñi daan nañ ko calculer bu fekkente ne fañ nekk comme noonu ko Sëñ Tuubaa waxee radiyallahu anhu, nga xam ne booba fa mu nekk gisul jullit, waaye loolu noonu ko Xalil waxe, wala tumkinu ru'yatu, wala tumkinuhu ru'yatun wala ghayruha, ñu mënta gis, mënta am leneen lu dul gis, mënta laaj keneen ko gis wala dara. Su boobaa danañ may nit ki mu def jëfandikoo alxisaab alfalaki yi, ndax moom dong moo fay sës. Noonu la ko waxee, wala wa man laa tumkinuhu ru'yatun wala ghayruha, nee na koo xam ne ka asirin, koo xamante ne si maanaam nee na mënta gis weer wi, mënta sukkandiku ci leneen lu dul gis weer wi, maanaam amul jullit bu muy laajaat. Te sëñ bi wax na ko noonu ci xasida yaa mukrima day fi wala yaasal busaaraati, wala nee na bis boobu sax ci korite gi amut lu mu joxee murum koor, gisut ab jullit bu mu ko jox, amut ku mu àndal julli, amul dara. Fu mel noonu moom mën ko faa jëfandikoo al xisaab al falaki. Waaye su fekkee yaa ngi ci mboolem jullit mi nekk ci jaww joo xamante ne si jaww ju set la, nga mën a séentu ànd ak ay nit mën koo séentu, li gën mooy ñu mën a woor, ñu woor. Tey li ma ta leeral foofu it mooy politique daa am ci weer wi, politique bu rëy rëy. Am na réew yoo xam ne dañoo jàpp ne ñoom maanaam zaamatul alamil islam yi moo jiite monde islam bi, ci seen loxo la war a nekk, ndax yenn barab yu tedd yi seeni réew la nekk. Fas yéene wuñ nag fi ne kenn njëkku leen a woor wala kenn mujj leen a woor. Ñoom liñ bëgg moo tax ñoom sax léegi dañuy sukkandikoo ci xisaab alfalaki yi. Suñ ci sukkandikoo njëkk a woor ba noppi bëgg imposé nit ñi, ñi topp leen ci Ramadan. Suñ leen topp ñu ne baax na, waaye xaar leen ba Tabaski rek, bu ko defee ginnaaw yow mu nangam fa lay amee danañu topp force. Nga xam ne maa ngi fàttaliku am na réew yoo xamante ni si dañuy xëccoo ak ñoom loolu. Boo demoon Égypte ay at ci ginnaaw 2007 2008, fi ne nangu topp Arabie Saoudite ci Xiidul Fitri, waaye Xiidul Adha force ñu topp leen ci, ndax yow mu Arafa mooy tax, ndax yow mu Arafa day indi ay iskalaat yu bëree bëree bëri, da nga gis fii sax mu ko fi indi. Ndax bu naar yi nee tey yow mu Arafa tey la, fi ne nii képp koo xam ne jàppoo bis boobu yow mu Arafa ñu woor ko rek, da ngay gis jullit ñi sa biir réew moom dañuy teqali ko naan waaw tey jii la waroon a doon, dañ ko waroon a woor, te fekk loolu du ci dara. Yow mu Arafa te kenn waxut ñu woor ko, al yawmu taasi' min sil hijjati rek la ñu woor loo. Li ciy fitne mooy am na réew yoo xam ne mas nañoo njëkk a gis Arabie Saoudite weer, bokk na ca Turquie 2020. Am na réew yu Afrique yoo xam ne ñoo njëkk a gis Arabie Saoudite weer, donte du doon tabaski. Tabaski moom kenn du ko njëkk nangoo gis, waaye korite la. Loolu nag bu amee rek xamal ne am kana mooy mën naa nekk ñi njëkk kookoo gis tabaski. Léegi nag calculal soo ko njëkkoon a gis tabaski tey moom Arabie Saoudite, yow soo demee ba am ay 10 fan moom lay def yow mu xarafataam moom bu boobaa. Yow mu xarafata bu boobaa kon ñu ne war nga ñi aji wut war nañ koo woor, yow mi tabaski doo ko woor ndax bis boobu araam naa woor, ndax da nga ko koo njëkk a gis. Loolu loo ci dégg Mooy kon da nga xam ne Yàlla sunu borom ni muy dogale ak xereñam weesu na muy wax woor leen bis sàngam, te bis boobee am ñoo xamante ne si day araam ñi di ko woor. Kon ca nga xamee ne wexdatul mataali ay caaxaan la, maanaam Yàlla ma Yàlla baal, waaye ixtilaaful mataali moo wér, mooy wuuteeg gisukaayu weer yi, looloo wér. Waaw, ku nekk réew yi bokk ay mintaxa yëpp mën nañ koo gis, mën nañ koo bokk. Waaw, réew yi denn ñoom mën nañoo bokk bis yu ñuy woor, ndax loolu bu ñu ko waxee sax nekkul ne day dem ba 3 fan, loolu lu mu yàgg-yàggee 2 fan dong lay doon daal, woor tey ñuy woor suba, te léeg-léegi sax ñëpp mën a woorandoo. Kon nag léegi ginnaaw am mën naa nekk am ñu xamal ne ñooñu mën nañ ko njëkk a gis, ak bu mën a doon mën nañ ko njëkk a gis tabaski. Suñ ko njëkkee gis bu ñu am 10, su boobaa la ñooñu Arabie Saoudite nekk ci Arafata, kon su boobaa mënuñ ko woor ndax araam na. Kon lañ ciy dégg mooy bu ñu ko njëkkee ñoom nag, ñoom ñu dem ba seen yow mu Arafata, loolu taxul ñun mu doon yow mu Arafata ci ñun, nañ bàyyi ba suñ taasix min sil xinja rek ñu woor ko, ndax bokkuñ ñoom ñaar. Kon loolu moo tax Sëñ Tuubaa bu koy jàngale ci tasawudu subaan yëpp loo gis muy tudd baatu yow mu Arafata, daanaka yow taasix min sil xinja rek lay wax. Yow mu Arafata maanaam xawlama bi biñ demee ba nga xamante ni si xibaar yi ni muy gaawee ëpp na, ngay seetaan léegi Al Jazeera di xam wala beneen télé ci direct di gis lay xew ci Arafa yëpp rek lañ tàmbali naan yow mu Arafata, yow mu Arafata tay la. Waaye bu njëkk juróom-ñeenteelu fan ci weeru Tabaski rek lañ daan wax. Kon ku nekk rek bis ba nga ko feeñ la rek ngay tàmbali di wàññi mu jeex. Kon loolu it lu ci mat a dolli la. Waaye politique daal moom moo ci ëpp léegi, moom weer wi mbirum politique moo ci ëpp léegi mbirum ay fëlëg ak mbirum bi ci toppaat it mooy am na ñoo xamante ne si it ñoom ay boroom xam-xam lañ, waaye dañuy topp Arabie Saoudite waaye dañ koy nëbbu. Dañ naan léegi ñoom li ñu gëm mooy wahdatul mataali, mooy fu addina mën a nekk rek fu ñu ko gisee ñoom ñoo woor. At yu yàgg-yàgg nañ leen seetlu, mos naa feeñ Turki ak li ñaan duwalul Balxaan, muy réew yi ko wër, diggante ñoom, diggante réew yooyu wër Turki rek foofu ci Sharq Asia, waaw, wala Gharb Asia, yooyu yëpp. Waaye booba ñoom mbokk yu baree bari wóoruñ, dañoo bàyyi ba Arabie Saoudite woor ñu daal di woor. Kon daaw 2020 rek wax naa ko, am na weer, am na dëkk yoo xamante ne si ñoo ko njëkk a gis, bokkoon na ca ay Somaal ak yu demee noonu, ñoo njëkk a gis Arabie Saoudite weer yi, mbokk yu baree bari wóoruñ. Kon am na ñoom it, kon loolu mooy ñi nga xam ne xaw nañoo jàng, ak it ñi nga xam ne jànguñ waaye dañ leen wax ne leen kat Arabie Saoudite fa la Kaaba ga nekk, mel na bu fa Kaaba ga nekkee ak maanaam alxaramayni sharifayni, mel na bu ñu fa nekkee rek weer yi fa lay njëkk a feeñe te fa njëkk a feeñe. Li yéeme sax mooy ren réew yi gën a sori mooy Australie ak Indonésie ak Malaisie ak yëpp Arabie Saoudite moo leen njëkk a woor, te ñoom day mel ni weer yi fa la war a njëkk a feeñe. Kon weer moom jotewut ak dara barab yu tedd yooyu noonu, amut ak ñoom rapport. Weer mën nañ koo njëkk a gis waa Sénégal, mën nañ koo njëkk a gis waa Arabie Saoudite bu fekkoon du calcul. Fi mu ne fii may waxee ak yow sax weer wi ñu weeru mujj wi jàll, ñi gën a féete sowu lu mel ne réew yi nekk Amérique am na ñoom mënoon nañ ko gis te waa Arabie Saoudite gisuñ ko, ñoom calcul ci lañ sukkandiku ak i télescope. Kon ñooñu mënoon nañoo woor njëkk a woor Arabie Saoudite. Su boobaa nag xaaxinde bi ma waxoon léegi rek day am, bu doon xarafata, bu doon tabaski la, ñooñu seen bis tabaski moo doon xarafat, yow ma xarafata, te mënuñ koo woor su boobaa. Kon réew mu nekk rek dañ ko war a xool mintaxa bu ne xar bu Afrique bi yëpp ci misaal mën nañoo bokk benn bis bu ñu woor. Suñ ko gisee Côte d'Ivoire, te bu dee dëgg la, foo dégg ñu ne gis nañ ko ci réewi Afrique yi tamit dëgg rek, xamal ne Sénégal dana ko mën a gis bu xiinut. Waaye bu ñu nee jaww ji set na wicc ci réew yi Sénégal ci daanaka loolu jërut sukkandiku. Waxuma la weer, waaye biddiw yi ko gën a sew sax nga xam dañoo sew ba ko bëtam neexul mënu koo gis, su guddi jotoon nga gis ko fii, boo woowee nit ku nekk ba Centre Afrique nga ne ko xoolal jamono, xool biddiw sàngam bu xiinut dana ko mën a gis. Maanaam asamaan si ni mu tiimee réew yi, daanaka réew yi diggante bu tuutee tuutee tuuti lay doon. Kon loolu ma tax xam la, loolu laa doon wax rek ci mbirum alxisaabul falaki wala ru'yatul basariya. Waaw kay, waaw.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, yaakaar naa laaj bi mënoon a ñàkk ndax tontu yi am na solo lool. Xam naa ngir njëkkante wax bi rek, suñu kilifa sëñ Cheikh Hassan al imam fekk na jotaay bi egsi na léegi, dañ ko jox rajo yi rek mu daal di def ab dénkaan soññ mbooloo mi bu baax a baax ba ajuma yi di ñëwaat bu soobee Yàlla. Kon xam naa ñu jox ko microphone yi fekk dina mën a agsi incha allah.
Waaw. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi yëkkati kàddu leen Nuyu ci nuyoo bu sell boobu muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di yëkkati kàddu nag ci ndigalu sëriñ bi muy sëriñ Omar mi xalifa sëriñ Mbàkke Bousso. Mu waxoon ma biig ne waxtaan wi nga xam ne moom la Sulam di def ci jumaa ji, ñu teewal ko fi, xamal mbooloo mépp ne ànd na ci, rafetlu na ko tam, te bu sañoon tam ñëpp ñëw di ko fekk si wala ñu man ñëpp di ko teewee, ndax xam na ne ay njariñ rek lay làmboo. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen ci ñaanal Yàlla gën leen cee defal ndam, ngeen yàgg koo taxawee, ndax at yii yëpp ñu ngi koy taxawee. Mooy ñaan tam noonu ñu ko taxawee ci at yi weesu rek, ñu defee ko ren ji te fekkewaat ko ay ati at ci kanam. Te weer wi ñu dugg tam suñu borom dafa ñu tawfeex ñu mën koo àggale ci anam gu gën a sell, defal ñu jaamu Yàlla guñ nangu. Borom xam-xam yi nga xam tànn nañ leen ñu war fay waxtaan itam, Yàlla defal leen tawfeex ba liñ seenu ci ñoom lépp Yàlla def ko ci nit ñi mën a jariñ seen xam-xam. Am nañ ci yaakaar lool, ndax tànn nañ ñoo xam ne nii xam nañ ne jàmbaar lañ ci liggéey bi, yàgg nañ ci. Sëriñ Seexuna mi doon waxtaan tey rek, walilahi alhamdu, li ci xaw a métti rek mooy nii sonorisation bi demee desee leer lool. Waaye xëy na ñu ko mën a déglu ci Alxadim yi muy site internet bi moom dañ ko mën a dégg bu baax a baax. Waaye ku ne xam na ne baaxisun qadir la, walilahi alhamdu, ñu Yàlla na ko Yàlla sàmm. Ku déglu waxtaan wi mu def barki dem rek ci Daarul Muxti, da nga xam ne kii wallahi baaxis mutamakkin la, koo xam ne nañ ko ñaanal ñëpp rek Yàlla gën ko fay yàggal, te fii nga xam ne fi la teg tànkam rek Yàlla gën ko ciy dëgëral, mu gën ci wéy. Ci loolu rek loolu waxtaan tey itam muy thème boo xam ne ni mawduu boo xam ne nii bu yitteel jullit yëpp la, àdduna bépp la liy teel, bu jaaxal nit ñi itam la, ndax juyoo gi ci am te xëy na buñ ci gënee waxtaan rek mën naa am du dem sax ba juyoo mën cee ñàkk, waaye mën naa dem ba wàññi ko wàññi ko ba dëppoo gi gën ci ëpp. Ala kulli xaalin daal mawduu muy ilmul falak ak lu aju ilmul nujuum, xam-xam bu yaatu la, na mu ko waxee, ni mu ko waxee rek, boo xam ne bahrun la saaxila lahu, géej gu amul tefes la, waaye nag kenn ku ne dañ ciy jéem a tàngal sa kem kattan rek. Kon daal ñu dellusiwaat ci kàddu yi sëriñ bi, xamal leen ne mi ngi leen di sant bu baax, di leen soññ itam ci yoon wi rek, ne mooy doxin wi. Moom koo xam ne Yàlla dénk na lëf ci as xam-xam, nga mën ciy labiré sa mbokk jullit rek def ko, loolu rek lay jëriñ. Xanaa liñ ciy dolli rek mooy incha allah yii di ñëw, ajuma yi sës um soobee Yàlla, ñu jëm koo gën waajal bu baax a baax, waajal ko ci wàllu sonorisation bi ba nga xam ne ñu ne ci biir jumaa ji dana wax ji dana leer ci ñoom, ñu nekk ci biir te mënuñoo teew it wax ji leer ci ñoom, ndax loolu day sawarloo ñuy déglu, day sawarloo kuy waxtaan tam. Waaye loo am pësteef ak loo am waxtaan lu mu leer leer te jumtukaay bi ngay jëfandikoo leerul rek, day tax ñi ngay waxal luñ xam li nga bëgg a wax lu mu doon. Te kon xam ne waxtaan bi doon wax léegi day wóor na ma ne bu jumtukaay bi leeroon bañ dégg ko ni ñu ko war a déggee, kon ñëppay jariñu. Kon moom it ñu gën ko waajal rek, te lépp rek waajtaay la rek. Bu fekkee jumtukaay yi fi nekk xaj na am na lu ci manqué, jar nañu ñu wut ay kii sax andi ko fi yoo xam ne dina gën a mën a leer wax ji. Te ñu fexe tam ba jumhur bi muy ñu koy teewee, ñu sax jaar ci ay yoon yoo xam ne dañ fexe ba mbooloo mi gën a teew, ndax wax ji lu mu baax baax rek li ci ëpp solo mooy nit ñi jariñoo ko, te nit ñi luñ gën a bari rek njariñ li gën a yaatu. Te am nañ yaakaar ne buñ ko yëgee rek dañ ko teewee, ndax njariñ rek ci nekk. Yaakaar nañ bu ko nit ñi gën a yëg rek teewaay bi dana gën a am solo. Boobu nag am nañ yoon yu bari yu mën a jëfandikoo yoo xam ne xam naa du ñàkk njariñ ci waxtaan, seet ci ay pexe daal yoo xam ne dana tax mbooloo mi gën a bari, gën koo fekke, ndax njariñ li gën a yaatu. Kon daal li ab tàmbali woon rek la, xam naa day def da ngeen doon def inqaazu maa yumkin inqaazuhu rek ci lañ koy dugal, maanaam fexe ba bis boom bu mu jàll te defuñ ci dara rek la. Waaye xëy na yii di ñëw moom am na yaakaar nañ dañ ko gën a waajal ba bu melut ne nam daan melit dana ko, bu ëpp nam daan melit dana mel noonu, wala mu ëpp ko, gën koo aw yoon sax incha allah. Tey mënees na ko dem, suñuy naw la rek ñoo ko def ci barab yëpp, te fu nekk gis nañ fañ ko fay defee, mbooloo mi nañ koy teewee ak yitte dañ ko jox. Su ko defee dem ci kilifa yi waxal wax jëgal leen ko, ku ci mën a teew teew ci, ndax loolu dana tax ñi topp seen ginnaaw gën a sawar ci teewaay bi. Loolu lépp ay mbir la yoo xam ne bu ngeen ko waxtaanee rek incha allah da ngeen gis bunt bu xam ne buñ ci jaaree dana tax nit ñi gën a mën a teew, jumtukaay yi ñuy wax itam di ci jokk jottali wax ji gën a mën a leer ba mbooloo ba njëriñ li gën a yaatu. Kon ñu ngi tënk kàddu yi foofu di ñaanal ñëpp Yàlla defal ñu tawfeex. Sëriñ bi nga xam ne moo nekk ci kanam njaboot gi muy sëriñ Omar itam ñu bokk ñaanal ko Yàlla sàmmal ñu ko, bàyyi ko ci kanam suñ kanam ba yéene yi nga xam ne ni am na ko ci liggéeyal sëriñ Mbàkke bi su liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa, Yàlla defal ko tawfeex te ànd ko moom. Suñ kilifa yi fi nekkoon na gën si daawit ñu bokkoon ak ñoom liggéey bi, muy mën nañ ci tudd sëriñ Moustapha mi nga xam ne ci imaam yi la bokkoon, doon ràññi ko woon weeru koor wi mu daan ci liggéey liggéey bu rëy ci jadwal bi mu daan génn muy iftaariye boobu, imsaakiye bi. Moom it ñu bokk ñaanal Yàlla dolli ko ay leeral fee mu nekk, te li mu yéene woon liggéeyal ko lislaam Yàlla àggale ko ci biirum njabootam, te am nañ ci yaakaar nag Yàlla dëggal yaakaar yëpp, Yàlla gën ñoo saxal ci siraatal mustaqim. Weer wi ñu dugg Yàlla defal ñu ci ñu tàbbee ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Café Al Mokhtar, mbokk yi, moo leen indil poudre café yi di nature café 100% wala aromatisé, day am jar, am xorom pole, amit gold, day am poudre vanille ak cannelle, toll si quantité bu 500 grammes. Li lépp ñu fi lim disponible na si butéelu 1 litre. Ñoo ngi Dakar, ñoo ngi Touba. Woote leen gaaw si 77 135 22 22. Café Al Mokhtar moo leen di souhaiter un bon ramadan.
Sa benn kaasub kafe daa dàq ab commissaire akub commandant nga kay follee ka sànk ka tëj. Sa benn kaasub kafe daa dàq ab commissaire akub commandant nga kay follee ka sànk ka tëj. Sa wenn lor woone tëf nit benn rekk a fi daa booley lor ak tawat ak aajoo ki ragg di faj.
Touba Matlaboul Fawzeyni, le numéro 1 des ventes de véhicules et de pièces détachées si mboolem marque américaine. Li mu leen indil, mbokk yi, si ay pièces, mu doon moteur wala boîte, bu dee Ford Edge 4 cylindres ak 6 cylindres, moteur Ford Escape 1.6, 2.6, 2.5, Fusion ak Ford Focus, ay moteur Hyundai Santa Fe 2.0 turbo, Hyundai Elantra, Sonata, moteur Chevrolet Cruze, Equinox, Malibu ak it ay organes ngir seen carrosserie. Am nañu ay porte, ay malle, ay capot, ay phare, ay feu, lépp daal luy jumtukaay jëm si oto ngeen itteewoo ko si marque américaine yu mag yi. Da ngaa agsiwul fii si Touba Matlaboul Fawzeyni. Ñoo ngi si Thiès, route de Polytechnique. Téléphone ba di 77 317 22 04, 76 449 16 05. Ngeen ànd si ak gérant bi di Saliou Ndiaye. Touba Matlaboul Fawzeyni, vente de véhicules et de pièces détachées, surtout les marques américaines. Boo fi accès daal, sa aajo faju.